ما شان أم المؤمنين وشاني، هدي المحب لها وضل الشاني.
Mbokki téléspectateurs yi safoo seen émission Yaa Aïcha, ñu ngi leen di nuyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am mbégte dellu siwaat ak yéen ci seen émission Yaa Aïcha. Yaa Aïcha nekkoon référence pour umma bi yëpp, mais rawatina ñun jigéen. Ba tax na dañuy xool jaar-jaar suñu Yaa Aïcha radiyallahu anha, waaye jàngat yi nga xamante ne nii mën nañ ko see jëlee. Tey ñu dalal fii suñu mag, suñu magu daara, soxna Fatima Abdallah, ak soxna Aïcha Touré ak soxna Betty. Soxna Fatima, ñu bàyyi la nga jàngal ñu ay ayat. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن، إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه، قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم، قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد، سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Macha Allah, soxna Fatima, yal na la Yàlla barkeel, yal na la Yàlla teral bi barakatil Quran. Ñi doon waxtaanee démb, ñu ànd fi ak soxna Nombre Sène, mu ñuy waxtaanal alquran ak njëriñ yi nga xamante ni am na ko, rawatina ci koor gi. Ku ci nekk war see profito defaraat relation ak alquran. Tey nag ñu bëgg a waxtaanee Yaa Aïcha ak xam-xam. Ñu ànd si ak soxna Fatima. Soxna Fatima, ñu bàyyi la nga présenté.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam.
Mbokk yi, ginnaaw bañ santee suñu borom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi am mbégte lool toog ak fii suñuy rakki daara, suñu mbokk jullit, waaye suñuy rakk daara, ñu bokk suñu yaay daara, soxna Xaja Binta Thiaw, ñu koy nuyoo passage. Kon dañuy am mbégte rek di kontaan rek bokk ak yéen jotaay bi, war leen a tënkal tuuti rek ci suñu yaay Aïcha ak xam-xam, incha Allah.
Incha Allah. Suñu waxee Fatima Abdallah, kan mooy Fatima?
Waa, ma Fatima Abdallah Touré lañ ma gën a xamee, muy ndongo rek ci daara ja, daara Aïcha Ummul Muminin, jàngee fa it, ëlbati ku nekk fa di fa yëngatu.
Macha Allah, moom tam mu yëngatu ci wàllum jàngaleem alquran, mu am tamit ay diplôme si dirasat islamique, macha Allah, yal na ko Yàlla barkeel. Soxna Aïcha.
Soxna Fatima, ma kontaan loolu ci bokk ak yow plateau bi, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla wéral, yal na Yàlla barkeel xam-xam bi. Suñu ustaaz bi, man sax ma jàngal CM1, macha Allah. Léegi dama bëggoon a xam rek, bu ñu waxee suñu yaa Aïcha ak fiq, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, tey bu ñu doon wax ci suñu yaay Aïcha radiyallahu anha en tant que borom xam-xam, mais rawatina en tant que faqiha, muy ko déggoon fiq lool, déggoon diine lool, macha Allah. Dafa nekkoon ndaw, waaye dafa amoon xam-xam bu bari lool, ba yéemoon sax ñi nga xam ne ñoom la doon dundal ci saxaaba yi, waaye ñi nga xam ne ñooy ñëw ci borom xam-xam yi ginnaaw. Dañ doon wax ne mën nañ ni sax mooy afqahu nisaa il alam, ki gën a dégg fiq ci jigéenu jamono, jigéenu adduna bi yëpp. Borom xam-xam ñu mel ni Az-Zuhri, ay imaamu Zahabi, doon nañ wax naan xam-xamam buñ ko jëloon boole kook xam-xamu ñi nga xam ne ñooy soxnaay yonent bi, te ñu ku ne xam na ni ñoom tam dañoo amoon xam-xam, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na di nga gis ne waxu sax ñooñ seen xam-xam rek, waaye xam-xamu jigéenu adduna bi yëpp, li nga xam ne mooy xam-xamu Aïcha moo koy gën. Moo tax ñi nga xam ne ñooy kàngaamu saxaaba yi ridwanullahi anhum, ñi gënoon mag ci saxaaba yi, amoon xam-xam lool, dañ daan am sax muskila wala benn masala boo xam ne da leen lënt ci seen diine, waaye dañ daan dem laaj ko suñu yaay Aïcha radiyallahu anha, mu tontu leen ci. Moom la Abu Musa al Ashari, saxaabi boobu, di wax ne mësuñoo am benn muskila, benn problème, ñun ñi nga xam ne ñooy saxaaba yonent bi, ci xadiis benn yoon, lu dul ne buñ demee yaay Aïcha laaj ko ko rek, dañuy fekk ne am na ci loolu xam-xam. Kon loolu muy firdeel xam-xam bu bari boobu nga xam ne amoon na ko. Moo tax Urwa, nga xam ne moom tam mën nañ ni ndongo la woon ci suñu yaay Aïcha, waaye moom nga xam ne imaam la woon ci juróom-ñaar faqih, fuqaha yi nga xam ne ñoo gënoon, ñi gënoon a dégg fiq ci Madina. Urwa moom ci la bokkoon, waaye teewul taalib la woon, élève la woon ci suñu yaay Aïcha. Mu ngi wax ci moom, mu ne nee na mësuma gis ku gën a dégg alquran, ku gën a xam alquran, wala ku gën a xam farata yi, muy faraid yi, farataay diine, waaye ku gën a xam li nga xam ne mooy yi dagan yi, ku gën a xam li nga xam ne mooy yu xaraam yi, ku gën a dégg fiq, waaye ku gën a sax yemul ci woon ci xam-xam yooyu rek, waaye ku gën a mën a woy, maanaam poète la woon. Bu dee doon lañ koy waxee, daf doon yëngatu sax ci way, lu xew rek daf ci daan woy, suñu yaay Aïcha. Waaye nee na amul ku gën a xam li nga xam ne mooy xam-xamu médecine, muy tibbu, waaye amul ku gën a xam xadiis, waaye ku gën a xam li nga xam ne mooy histoire arabe yi ak seeni cosaan ci suñu yaay Aïcha radiyallahu anha. Moo tax dañuy wax ne sax buñ doon xool diine gi, atte sharia yi ci nekk, ceer bi ci suñu yaay Aïcha lañ ko toxalee, ci moom lañ ko jëlee, mu jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku bari woon xam-xam la lool, waaye xam-xamu fiq daf cee rawoon.
Macha Allah.
Radiyallahu anha.
Radiyallahu anha. Macha Allah, soxna Fatima, leeral yi am na solo. Yaa Aïcha amoon xam-xam, mais xam-xamam yemul woon kese si wàllum fiq, mais dafa yaatu woon ci wàllum médecine, ci wàllum poésie, macha Allah. Mu nekk tamit référence comme ni nga ko waxee, soxna Betty.
Waaw, soxna Fatima, macha Allah, sama mag, sama ustaaza, li ma bëggoon laajte rek mooy yaa Aïcha, xam-xam bu bëri bii mu am, naka la def ba am ko?
Waa, bu ñuy xool suñu yaay Aïcha, bokk na ci élément yi nga xam ne moo ko dimbali woon mu fàgg woon xam-xam bu bari bi, mooy ndaw la woon, waaye Yàlla daf ko mayoon xel lool, mais mu muusoon lool, macha Allah. Mais xelam boobu ak muusam boobu daf ko orienté woon, suuxat ko ci li nga xam ne mooy xam-xam bu baax, bu sell. Waaye it mu nekkoon ku xeroon lool ci xam-xam. Foo ko fekk daf daan laaj, daf daan laaj, di laaj, di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu xamul daf ko daan laaj ngir bëgg a xam. Waaye yonent bi it sawaroon lool ci jàngal ko, ndax ni mu meloon, ni mu bëggee woon xam-xam. Waaye buñ naan suñu Aïcha fu mu jëlee xam-xamam, warul jaaxal kenn, ndax ci baytu nubuwa ci la yaroo, ci la màggee. Bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jël, ku ndaw la woon, xale bu ndaw la woon. Mu yaroo ci kër, dañuy wax sax wax yu mësul wàcc ci beneen néeg bu dul ci soxnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu dul ci néegu suñu Aïcha radiyallahu anha. Xam nga ko kii dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di xëy ak moom, di gont ak moom, Di ko gis ci li muy yëngatu, li muy def, mu koy laaj lii naka la demee, naka la demee, ba dañuy wax suñu Aïcha laajam yu bari yooyu mu doon laaj sax bokk na ci tey masala yi gën a rëy wala yi gën a am cosaan ci diine. Tey ci question suñu Aïcha yooyu lañ ko jàngee, ci lañ ko amee. Kon loolu rek day wane xam-xam bi nga xam ne bëggoon na ko, ni mu ko bëggee woon, ni mu ci xëree woon, ni mu ci daan sonnee ngir am ko. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo taxoon suñu borom may ko xam-xam boobu noonu bu bari boobu.
Macha Allah, suñu yaay Aïcha nekkoon borom xam-xam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax mu ne méritu yaa Aïcha suñ ko daan xool ci yeneen jigéen ñi dafa mel ni sarit mu doon benn plat si seen plat yi, comme tey buñ ne ceebu jën plat national si yeneen plat yi. Macha Allah, mu doon honneur, macha Allah, moom tamit mu doon exemple boo xamante ne jigéen ñëpp ci moom lañ war a roy ci xam-xam, waaye itam si yeneen yi. Macha Allah. Soxna Fatima, ñu ngi si koor, comme ni nga ko xamee dafay am jigéen ñi nga xamante ni dañuy gis mbaax. Est-ce que lan moo tax ngay fay koor te doo fay julli ci jigéen bu gis mbaax?
Waaw, soxna Halima, lii ngay laajte nii sax dafa mel ni question ba nga xam ne kenn ci ndongoy suñu Aïcha yi laajoon na ko suñu Aïcha, muy Muaada. Mës na laaj suñu Aïcha, mu ne ko waa lan moo tax jigéen bi ki nga xam ne dafa gis réglam ñu koy sant muy fay li nga xam ne mooy koor te du fay julli? Ba suñu Aïcha ne ko waaye yow, ndax yow aharuriyatun anti, ndax yow da ngaa bokk ci ñi dëkkee woon ci benn gox bu leen jege woon tuddoon Harura, nga xam ne dafa amoon kuréel bu fa nekkoon boo xam ne ñoom seen jigéen bu ñu gisaan règle ba pare dañ leen daan wax ne dafa war ci ñoom ñu fay li nga xam ne mooy julli yi leen faat. Ñoom nag Aïcha de ko ñun de lii de daf ñu daan dal, daf ñu daan dal maanaam ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye kunna nu'maru bi qada'i sawmi wala nu'maru bi qada'i siyam. Mu ne ko ñun de bu ñu daan dal dañ ñu daan digal ñu fay li nga xam ne mooy koor, waaye daanuñ ñu digal ñuy fay li nga xam ne mooy julli. Kon mu mel ni du ci xam-xamu boppam rek la ko jëlee, waaye ndigal la bu jógee ci yonent bi, te huwa wa maa yantiqu anil hawa, lu mu wax rek diine la. Kon loolu lañu ko diina sante. Waaye booy xool it nga xam ne koor dafa nekk loo xam ne day ñëw di ñëwaat, weer ak weer lay ñëw, at benn yoon ci at bi lay ñëw, bëriwul. Léegi ñu bu ñu la santee nga fay ko, mais julli dafa nekk loo xam ne heure bu nekk ñu ngi koy répété, heure bu nekk ñu ngi koy def. Kon loolu tam ci suñu yërmande suñu borom la subhanahu wa taala ak oyofal bi nga xam ne oyofal nañu ko.
Macha Allah, dina l'islam léppam dafa ñëw pour yombalal ñu ko, waaye ñëwul pour di ñu jafeel. Macha Allah, soxna Fatima, xam naa temps baa ngi xoj, mais dernier point bi rek, lan nga mën a dénk suñu mbokk jullit yi nga xamante ne nii jigéen yi nga xamante ne dañoo gis mbaax ci koor gi?
Waa, xam naa mooy li ñuy wax rek mooy ni buñ gisee règle seen baax, ñu xam ne nattu la boo xam ne suñ borom moo ñu ko teg. Ñu bàyyi lépp li nga xam ne tere nañ ko kiy gis règle mu bàyyi ko. Lu mel ni koor bi nga laajte doon warul woor, day xaraam ci moom mu woor fekk règle bi mu ngi koy gis. Bu demee nag ba set mu sangu, mu kum or, mu doog a jàpp or. Dinañ ci jël benn point bu ndaw rek, comme des fois di ngay gis yenn jigéen ñi dañuy gis seen règle, seen règle jeex mais sangooguñ. Fajar xar na mais règle bi muy jeex fajar gi jotagul. Léegi nag sangooguñ, ñoom ñu jàpp ne kon bés boobu waruñ koo woor, dañoo war a continuer di lekk journée bi yëpp. Déedéet, loolu erreur la. Même bu fekkee set nga, set nga, boo setee balaa heure fajar bi di jot, même bu fekkee ni ginnaaw fajar bi nga sangu, yow da nga war a jàpp koor bés boobu nga woor ko. Boo ko waree da nga koy am ndax set nga avant waxtu bi di jot. Niki noonu tam heure bi nga xamee ni la koor gi di jeex, boo demee ba ci côté timis bi, timis bu desoon benn minute wala ñaari minute sax nga gis ci sa règle, bés boobu da nga koy fayaat. Mais bu fekkee nag dañoo kii julli ba pare, kon timis bi jot na, romb na, moom bis boobu moom am nga koor. Bu fekkee dañ ne allahu akbar julli jot na rek, dog jot nga gis sa règle, bés boobu doo ko fay, bés boobu da nga koy woor. Xam naa ñu gën a bàyyi ci sew-sew yooyu incha allahu rabbi.
Macha Allah, soxna Fatima mu doonoon suñu mag si daara ja. Ñun tamit ñun ñi ñëpp jaar nañ ci moom ci alquran, kii tamit ci franco arabe, macha Allah. Di waxaat rek comme firme daanale, jigéen ñi nga xamante ni dañoo gis mbaax, buñ jàpp ne waruñoo julli, waruñoo woor, que ñoom tamit waruñoo ut yiw, waruñoo ut tiyaaba. Mën nañoo jàng alquran, mën nañoo def ay azkar, macha Allah. Loolu yépp dafa bokk ci honoré weeru koor bi, honoré mois de Ramadan bi, macha Allah. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte ak kontaante dalaloon la fi soxna Fatima. Yal na Yàlla barkeel sa xam-xam, yal na Yàlla sàmm la. Di leen jox dig daje suba incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
ما شان أم المؤمنين وشاني، هدي المحب لها وضل الشاني.